Ku nekk ci ñun, lal ba ngay tëdd, ku ne xam na ne yemul ak mbedd mi. Fexe nga ba mu set, nga fexe ba lal ba ngay tëdd, néeg ba nga nekk, kër ga nga nekk di set. Doo fa sànni déchet, benn déchet. Doo jël plastique di ko sànni sa kaw lal, doo jël sa kaasu café sànni ko sa kaw lal. Noonu nga war a fexee nag ba bu ko sànni ci li nga xamante ne moom la ñëpp bokk, muy penc mi, di mbedd yi, ñu ñëpp ko bokk.
Environnement, ñu respecter suñu dëkkuwaay, suñu cadre de vie, parce que dañuy wax un corps sain dans un environnement sain. Man je dirais un environnement sain dans un corps sain, parce que mënoo na yow da nga set, buñ la gisee tu es propre, alors que fi nga nekk da ngay naan sa kaasu café sànni.
Gestion bi ñu ci def, lu ci mel ni suñu place publique bi nekk ni toppatoo bi des na, te waroon na nekk place bi nga xam ne kenn ku nekk saa yoo jógee da nga fay sawar a dem doxantu.
Billahi sami alim min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante si ñoom ñoo ñu teewlu ci Gandiaye Info, di am mbégte di dellusi ak yéen ci émission bi di Penc Mi. Comme ni ko mag ñi daan defee rek, réew mi ñu bokk, gox bi ñu bokk, dëkk bi ñu bokk, bu ñu amoon lenn loo xamante ne dañ koy waxtaanee rek, dañ ko daan yóbbu ci penc ma. Rawatina nag bu ñu demee ba wax ne àdduna bi léegi benn village planétaire la, kon dañuy delluwaat rek ci mag ñi naan ñi mag ñi daan dundee ci village, daan dellu ci penc yi di ko waxtaanee. Tey nag ñu am mbégte di dalal sunu ñaari invité di waa mouvement Urgence Environnement. Donc ñoom lañ fiy dalal, ñu ngi fiy dalal Cheikh Ibra Samb ak mademoiselle Guèye di Ami Collé Guèye. Donc am nañ mbégte bu baax a baax di leen dalal. Léegi nag xam naa dañuy dugg rek directement ci émission bi, di leen jox ku ci nekk rek mu def présentation bu gàtt rek. Xam naa incha Allah mu waxaale tamit poste bi nga xamante ne moom la occupé ci organisation bi. Kon Cheikh Ibra, bismillah.
Bisimilah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan bu baax ci invitation bi, di nuyu képp kuy seetaan Gandiaye Info ak képp kuy doomi Gandiaye rek, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Donc man maa ngi tudd Cheikh Ibra Samb, nekk président mouvement Urgence Environnement.
Waaw, kon macha Allah, mu nekkoon Cheikh Ibra. Kon dégg ngeen présentation bi, donc dégg ngeen ne moom mooy président mouvement bi. Kon xam naa dañuy jàll rek ci soxna Ami Collé, moom it mu def présentation, wax ñu poste bi mu occupé ci organisme bi.
Waaw, asalaamaaleykum waa penc mi. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama naataango Cheikh Ibra Samb. Leen jaajëfal bu baax ci turu Urgence Environnement. Maa ngi am mbégte bu rëy teewe tey émission bi, di rafetlu it teewaay bi fii. Man maa ngi woyu ci turu Ami Collé Guèye, nekk secrétaire général Urgence Environnement.
La Ami Collé, loolu am na solo li nga wax. Xam naa ci yow la ñuy des sax, ndax yaakaar naa bu ngeen bu fekkee yéen ay mouvement Urgence Environnement, donc yaakaar naa balaa ñoo sore ci waxtaan dina jaadu par exemple nga jëm ñoo définir lan mooy environnement selon yéen ni ngeen définir environnement.
Waa, dinaa amaat mbégte bu rëy pour répondre question boobu noonu, parce que environnement mën nañ ko définir de plusieurs façons. Par exemple, boo fi woon benn xale bu ndaw ne ko c'est quoi l'environnement, dala naan l'environnement, c'est tout ce qui nous entoure.
Exactement.
Et il a raison. Mën nga woowaat keneen ne ko c'est quoi l'environnement, mu ne c'est l'ensemble des facteurs biotiques et les facteurs abiotiques. Maintenant, les facteurs biotiques, c'est l'ensemble des éléments physico-chimiques. Mën na nekk température bi, la lumière du soleil, et cetera. Maintenant, pour ce qui est des facteurs abiotiques, loolu mën naa wax ne mooy interaction bi am diggante ñaari mala, ñaari nit wala ñaari garab. Waaw, maintenant, pour en venir à la constitution de l'environnement, mën naa ne l'environnement est constitué de la faune, de la flore et des ressources naturelles. Maintenant, la flore mooy gàncax gi.
Dëgg la.
Gàncax gi mooy la flore.
La faune mooy les êtres, les animaux, je veux dire les animaux, mais l'homme y compris. Les ressources naturelles mooy ndox mi, les minerais, le pétrole, le gaz, et cetera, waaw.
Waaw, merci beaucoup Ami Collé. Donc dégg nañ définition bi. Xam naa dinañ ñëwaat ci yow sax ba ci kanamee léegi. Kon monsieur Samb, xam naa par exemple boo ñu mënoon a ñëwal lan moo tax ngeen def, ngeen taxawal organisation bu mel nii, lan moo tax, lan moo leen xiir ci lii ngeen jekki-jekki rek taxawal mouvement bi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Tidiane ci question bi. Mouvement bi nag ñu ngi ko créer parce que dañu nekkoon ay ndaw nekk ci dëkk bi. Ñun ñëpp, la plupart d'entre nous, ñenn ñi defee fi seen cursus scolaire yëpp, ñenn ñi am benn partie ci seen vie boo xam ne fi lañ ko passé. Mu am benn sentiment d'appartenance boo xam ne daf ñu animé woon ñun ñëpp. Ñu ne kat war nañ def dara pour suñ dëkk. Ñu toog réunir ñun suñu biir, ñu ne nañ créer benn mouvement bi nga xam ne dina yëngu ci développement dëkk bi. Ci loolu nag ñu fas yéene ko accès ci li nga xam ne benn domaine bi nga xam ne c'est d'actualité, muy environnement bi. Ñu ne kon nañ créer mouvement bi, daal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum environnement ngir participer ci suñu développement de localité.
Waaw. Kon merci beaucoup c'est Ibra. Kon ñu jàll ci soxna Ami Collé, dellusiwaat ci moom sax lay wax. Soxna Ami Collé, xam nga ku wax environnement wax ne xam ne yaatu na. Donc domaine yi ci mën a wax yaatu na. Xam nga parfois mën nañoo dem ci gestion de l'eau wala déchets yi wala par exemple les énergies renouvelables, yooyu yëpp. Yéen ci ban domaine exactement ngeen di yëngu?
Waa, ñun de mën naa wax ne amuñu domaine bu spécifique. Ñun lépp luy environnement rek, lekk nekk cadre, lépp luy cadre de vie, lépp loo xamante ne c'est en rapport avec l'environnement, ñun nous sommes concernés. Waaw, parce que boo waxee par exemple gestion de l'eau, loolu mën naa ne c'est notre domaine, nous sommes concernés. Nga wax wàllum valorisation des déchets aussi, ñu ngi ci biir, parce que umpule woo ne ñun ñu ngi def ay activités de nettoyage. Nga wax ci énergie renouvelable, ñun am nañ ay projets dans le sens de la méthanisation. Méthanisation mooy la transformation des déchets organiques en fertilisant.
Exactement.
Donc je peux dire que ñun lépp foo ñu laal daal, bu neexee Yàlla, incha Allah, bëgg nañ ci yëngu.
Kon ci domaine yëpp.
Ci domaine yëpp.
Kon daal xaajale wu leen Kon daal yéen moo environnement rek.
Amul xaaj ak seen. Waaw, voilà.
Waaw, kon loolu am na solo, macha Allah. Ok, léegi Cheikh Ibra, léegi ci gàttal rek, xam naa boo mënoon a waxal lan mooy objectifu mouvement bi. Xam nga yaakaar naa lépp lu ñu taxawal lu nekk am na ay objectifs yoo xamante ne moom ngeen bëgg a atteindre. Yéen par exemple, lan mooy seen objectif?
Effectivement, waaw, mouvement Urgence Environnement nag moom mu ngi yëngu de manière générale ci la préservation de l'environnement et la lutte contre l'insalubrité. Donc lépp lu jëm ci wàllum protection de l'environnement rek ak amélioration suñu cadre de vie, ñun dañ ciy yëngu. Parallèlement aussi ñuy def ay activités de sensibilisation, maanaam di sensibiliser population bi par rapport ak problématique environnementale yi, di defaale également plaidoyer au niveau institutionnel pour que suñu ay dirigeants gën a jëmale seeni politique de développement ci environnement bi, di ci accompagner waale population bi dans ce sens quoi.
Kon loolu la, loolu leer na. Léegi nañ jàll ci soxna Ami Collé, al ko micro bi. Ami Collé, léegi dama bëggoon nga ñëwal ma ci réalisation yi, ndax yaakaar naa ba ngeen tàmbalee ba léegi yàggul, mais dafa mel ni xëy na lu mu tuuti tuuti peut-être am ngeen ay réalisation yu ngeen jot a def. Léegi bu ma la doon laaj nga gàttalal ma rek yan réalisation ngeen jot a def, lan ngeen jot a liggéey?
Waa sëñ Cheikh, ñun suñu première réalisation ñu ngi ko def le 21 septembre 2019.
2019.
Mu ngi tombé ak journée mondiale du nettoyage. Ci lañ profité def suñu première activité au sein du marché, def nettoyage. Vraiment population bi it fekk si woon nañ ñu ci. Ñu bale marché bi ba mu set, évacuer déchets yi. Léegi bi loolu weesoo, ci mois de décembre bi, 27 ak 28 décembre, mën nañ aussi beneen activité de nettoyage ci mosquée ak église bu Diamaguène 1. Le lendemain mooy 28 décembre, lañ def beneen activité de nettoyage ci hôpital Gandiaye. Au-delà de ça, ci pandémie du coronavirus bi, octroyé nañ un don alimentaire aux écoles coraniques Mooy daara bu Oustaz Loum bi ak daara bu Ngaraaf bi. Loolu mu ngi xew le 12 avril 2020. Léegi activité bi ñu mujjee def mooy préparation de la seconde rentrée scolaire bu 2 juin bi, 2 juin dernier, parce que le 31 mai mën nañ benn activité de nettoyage en collaboration avec l'ASC Ndox mi ci lycée Samba Dione de Gandiaye. Demoon nañ fa bale ko, fomp, rafet rafetal, je peux dire, pour suñu rakk yi mën na ñëw fe commencé waat jàng bi ci dans de très bonnes conditions. Voilà.
Ah, macha Allah, loolu am na solo. Kon xam nga ku dégg li mu wax di nga xam ne mouvement bi mu ngi dund. Mu ngi dund. Léegi comme ni ko ASC Ndox mi defee rek, comme ñu ngi ñaan ñëpp waa Gandiaye wala képp koo xamante ne rek yaa ngi dund, ndax yaakaar naa li ngeen di combat bi ngeen di mën du combat Gandiaye kese, mais dafa nekk loo xamante ne ñëpp la intéressé. Kon ñuy woo ñëpp, bu ko defee population yëpp ñuy jàpp ci organisation yu mel nii, ndax yaakaar naa ñun ñëpp la ñu lañ fi nekkal. Léegi Cheikh Ibra, xam nga organisation bu mel ni bu yéen nga xamante ne ñëpp lañ fi nekkal. Léegi xam nga, est-ce que am ngeen récépissé boo xamante ne mooy wane ne yéen kat maanaam légal ngeen, maanaam ay maanaam seen organisation bu légal la?
Effectivement, sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee, récépissé moom moo ñuy permettre ñu reconnaître ñu. Donc biñ créé mouvement bi, nekk ay étudiants, neuf membres fondateurs yi ko créé yëpp ay étudiants lañ. Donc dañoo waxoon ne dañuy génn dans l'amateurisme, ñu fexe am benn mouvement boo xam ne day légal, professionnel. Ci loolu lañ tàmbali, ñu décider dès suñu assemblée générale constitutive, ñu ne dañuy dem uti récépissé. Donc entre temps ñu jéem a collecter lépp li nga xam ne mooy papier yi nga xam ne c'est nécessaire pour que ñu am récépissé bi. Donc ñu ngi am papier yëpp ci mois de décembre 2019. Ñu dem CDEPS bu Kaolack, déposé ko fa. Mais depuis boobu jotaguñ ci récépissé bi. Ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di contacter, mais jusqu'à présent dañuy dawloo tey suba, tey suba. Donc loolu di soulever benn lenteur boo xam ne day am ci suñu ay administration. Donc ñu koy déplorer vraiment, di leen gën a ñaax ci que genre affaire yu mel nii, ñu ci gën a defaat Pastef, di gën a gaawal seen liggéey ci côté boobu, parce que muy association, muy mouvement bu mu doon, day soxla ñu reconnaître ko pour que ay projet yi nga xam ne dina leen naal war leen réaliser, foofu mu am ci récépissé boobu. Donc ñu leen di ñaaxaat ci loolu, ñun ñëpp ñu gën ko bàyyi xel ci niveau bu ñu nekk rek, instance bu ñu nekk rek, ñuy gën a gaawal suñu loxo ci yenn liggéey yi nga xam ne dina soxal askan bi. Ñu gën ci bàyyi xel bu baax daal.
Macha Allah, mu nekk problématique boo xam ne yaakaar naa bi ñu ko commencé dund ak léegi, léegi mu yàgg bi ñu commencé wax ne am nañ ay difficulté ci sunu administration, surtout lenteur yi nga xamante ne moom moo ciy am. Donc mu nekk message bu am solo boo jàllale, autorité yi war koo dégg, muy lu am solo. Soxna Ami Collé, léegi ku ne xam na ne fii ci Ngoulang foofu la ñuy yóbbu suñu ay mbalit genre yooyu. Est-ce que dem ngeen visiter site bi, xool actuellement naka la mel, ak bu fekkee laaj bi waaw la, lan yan suggestion ngeen di joxe?
Waaw sëñ Cheikh, ñun ñu dem ci dépôt mbalit ba bu nekk Ngoulang. Mu ngi tudd Centre de valorisation et de traitement des déchets solides. Ba ñu fa demee it, mën naa ne am nañ contentement, am nañu mbégte bu rëy am genre structure bu mel nii ci suñu dëkk. Ba ñu demee, gérant bi recevoir nañu, wan nañu charretier yi bu ñu indee mbalit mi fu muy jaar. Dañ ko dugal ci ay bac d'ordure, trier ko, def ko ci ay sac, mën a distinguer les déchets plastiques, les déchets métalliques et les déchets en verre. Su loolu weesoo, dañuy jël déchets yi dugal ko ci box de stockage. Maintenant xam nga boo trier ay déchets ba pare, dina am partie boo xamante ne du la amal njariñ, doo ci mën def dara. Loolu ñoom dañ koy jël yóbbu ko ci casier d'enfouissement bi pour jéem ko transformer. Noonu la fay demee. Maintenant suñu ñëwee ci suggestion yi ma mën a joxe par rapport ak liggéey bi am foofu noonu, man gis naa ni bu ñu indi yóbbee mbalit bi ci dépôt bi, dañu koy trier, mais après ce tri du ñu recycler, y a pas de recyclage. Donc su ma sañoon, ñun suñu mbalit bi ci dëkk bi lay jógee, dañ koy yóbbu ci suñu site. Bu ñu ko trier ba pare, ñu war koo war a mën a recycler, jëlaat ces objets, utiliser waat ko ci biir dëkk bi, parce que non seulement loolu dafay promouvoir le développement local de la commune, Avec la création d'emploi, ñu mën fee jël ay jigéen ñu fay liggéey, am seen autonomie bopp. Bu ko defee daal, gis naa ne loolu bu ñu ko defoon, ci lay gën a am kii Njëriñ.
njëriñ. Merci beaucoup. Kon xam naa da ngay jox micro bi Cheikh Ibra, ñu ñëw ci projet yi. Organisation mel ni yaakaar naa dina am ay projet. Léegi ci gàttal rek, boo ñu mënoon tënkal projet yi lan la?
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, mouvement bu mel ni mouvement Urgence Environnement moom dina am ay projets yi nga xam ne war na ko naal jéem ko réaliser. Ci yooyu ñu tànnoon ci ñett, puisque projet yi bari nañ te xam naa temps bi du ko may. Ñu tànn ci ñett, jéem leen exposé fii. Bi ci njëkk mooy création de jardin botanique yoo xam ne bëgg nañ ko def ci établissement bépp bu nekk Gandiaye, wala yi nga xam ne dinañ ko mën ñu def ko fa. Loolu dina permettre ñu préparer suñu ay rakk ak suñu ay morom yi nga xam ne ñoo nekk ci école yi, ñu gën a sensible par rapport aux problématiques environnementales. Deuxième projet bi mu ngi nekk dotation de poubelle wala ay bac à ordures ci yenn voies publiques yi nga xam ne ñoom lañ mieux fréquenté fii biir Gandiaye. Ñu gën ci cibler marché bi nag, puisque fa la ñuy gën a daje. Nga xam ne bu ñu fa defee ay bac à ordures, dina permettre kenn ku nekk boo baleetee sa cantine nga am foo ko tuur le temps charretier yi di romb di ko Récupérer pour mun ko yóbbu dépôt ba.
jël.
Am nañ ay projet également aménagement d'espace public. Loolu tam dañ ko ci boolewaale. Ak projet bi mujj bi yi ñu war a exposé fii mooy formation bu ñu bëgg a defal suñu ay producteurs locaux ci lépp lu jëm ci wàllum agroécologie ak agriculture biologique, puisque utilisation de pesticides ak engrais chimique, muy lépp luy produit chimique rek ci wàllum agriculture, day contribuer au changement climatique. Léegi ñu ne pourquoi pas ñu defal suñu ay producteurs locaux ay formation ci lépp lu jëm ci wàllum agroécologie ak agriculture biologique. En ce sens, ñoom dina leen permettre ñoom ñu gën a sensible, ba pare dina réduire ñoom seen utilisation ay pesticides, nga xam ne dina contribuer à la préservation de l'environnement. Donc ci de manière ramassée daal, ñu loolu mooy suñu ay trois projets yi nga xam ne dans l'avenir bëgg nañ ko réaliser.
Comme fi nga ko waxee, ni nga ko waxee ci sa début parole, léegi xam nga da nga ne projet yi bëri na. Par exemple, léegi naka ngay def, naka ngeen di def, fan ngeen di jëlee xaalis bi nga xamante si ne, finance bi nga xamante si ne moom ngeen di réaliser projet yi nga xamante si ne moom ngeen am?
Effectivement, xam ku wax projet moom wax financement, Wax koom.
wax financier, waaw.
Donc ñun, pour l'instant, ñun amaguñ benn finance, benn bailleur de fonds, amaguñ benn partenariat ak benn structure boo xam ne dinañu mën a financer. Donc ñu ngi compter tout simplement ci suñu ay cotisation mensuelles yi nga xam ne fixé nañ ko à 1000 francs par membre, ak suñu vente carte membre yi ñuy def, ak suñu ay Lacoste personnalisé yi nga xam ne dinañ ko def ci logo mouvement bi ak turu ki nga xam ne moom moo ko bëgg. Donc ci ñetti activités yooyu lañ basé wu instant bi pour di am suñu ay ressources financières, di financer suñu ay projets yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a réaliser.
Lacoste yi ñaata lay jar?
Lacoste yi ñu ngi koy joxe à 5000 francs. 5000 francs, Lacoste personnalisé bu nga xam ne dañ ciy def logo mouvement bi, def ci turu borom Lacoste bi. Voilà.
Léegi dégg naa la sax nga tudd cotisation. Yéen membres yi ñaata lañ?
Nous sommes au nombre de 32. Ñu ngi 32 membres lañ instant bi. Bi ñuy départ, 9 membres lañ woon, 9 membres ñoo formé mouvement bi. Mais par la suite ñuy am ay adhésion, nombre bi di yokk bañ instant bi ñu ngi ay 32 membres.
Kon daal ci gàttal, bu fekkee ñëpp cotisé, da ngeen am 32 000 par mois.
Voilà, exactement.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Mu nekk loo xamante si ne lu am solo la, ñëpp war a participer, joxe seen participation. Même ñi nekkul membre sax, xanaa waroon nañoo mun a kii di jël di leen financer, ndax yaakaar naa ñëpp ngeen fi nekkal. Combat yi ngeen di mën a tamit pour ñun la, ñun ñi nga xamante si ñoom ñoo nekk, ñoo dund ci environnement bi. Kon ñu jàll ci alko micro bi, ñu jàll ci soxna Ami Collé, mu ñëwal ñu un peu ci la environnement bi di rencontrer. Waaw, bu fekkee ci gàttal rek mën nga ñoo tegal yan difficulté la environnement bi di jànkonteel.
Voilà, pour ne pas être trop long, parce que yaakaar naa ne sax wax ci difficulté environnement mérité na beneen sujet de débat, mérité na ñu jël suñu temps waxaat ci, gën ko gën a expliquer population bi yan problème la environnement bi di jànkonteel, te nga xamante ne problème yooyu ci ñun lay répercuté wu waat. Pour ne pas être long, mën naa ñëw d'abord ci la pollution de l'eau, parce que ndox ñun ñëpp dañ koy utiliser. Boo xëyee di nga naan, di nga sangu, di nga fóot, et cetera, et cetera.
Mënul ñàkk sax kay.
Voilà. La pollution de l'eau par l'infection de la nappe phréatique. Nappe phréatique foofu la ñuy jëlee ndox mi. Te loolu, si c'est infecté, c'est nous qui vont payer les pots cassés, parce que ñun ñoo utiliser ndox mi. Au-delà de ça, il y a la pollution des sols. Comme l'a tantôt dit sama naataango Cheikh Ibra Samb, wax na sànq ci affaire pesticides yi ñuy utiliser pour l'agriculture, loolu dafay favoriser la pollution des sols. Donc ñun bés bu ñu demee ba mën a former suñuy agriculture locaux, dina permettre pollution des sols boobu noonu mën a wàññeeku. Aussi, il y a la pollution de l'air. Pollution de l'air moom ak foog naa phénomène réchauffement climatique, loolu moom c'est d'actualité, on parle de ça chaque jour, réchauffement climatique, émission des gaz à effet de serre ak par les industries, les voitures, et cetera. Te bu leen weesoo aussi, bëgg naa ñu wax tuuti ci affaire pollution du plastique, parce que yaakaar naa ne loolu tamit am na solo go, am na solo go, waaw, boo xamante ne mérité na ñu waxtaan ci population bi, ñu mën a xam lan mooy conséquences yi, parce que c'est pas pour rien que ñu la naan plastique baaxul, plastique dafay indi lii ak lii.
Plastique, ñu fàttali, mooy mbuus.
Voilà, mooy mbuus.
Mbuus yi, waaw.
Mbuus yi ñuy def ci suñu bu ñuy demee marché ak affaire yooyu noonu. Même bu fekkente ne munuñ ko ñàkk bañ utiliser, ñu wàññi utilisation du plastique, parce que mën nga dem ci boutique bi, ñu jaay la benn affaire, mu leer la ne yow mbuus mi mën na cee ñàkk. Bu boobaa kay nga bàyyi fa mbuus bi, jël li nga jënd pour lutter rek contre la pollution du plastique.
Éviter ko.
Loolu it lu am solo la. Bëgg naa, je dirais pas commune Gandiaye sax, mais tout le Sénégal ñëpp bàyyi si xel. Ñu xam ne combat bi nekkul ñun kese les environnementalistes, parce que soo nee environnement tamit, ñëpp ñun ñëpp ci environnement bi lañ dëkk.
Dëgg la.
Li ñuy lekk ci foofu lay jógee, li ñuy naan foofu lay jógee. Donc waroon na ñun ñëpp ñu jox ko gëddam, respecté ko, di ko protéger, même pas pour nekkul ci ñun, mais pour suñu génération future, pour suñuy sët ak suñuy doom. Voilà.
Merci beaucoup. Kon loolu leer na. C'est Ibra, da nga am loo ci teg, ndax surtout ci plastique yi, loolu bu ngeen ci mënee wax tamit, waaw.
Waaw, liñ ciy yokk rek xanaa mooy li mu wax ci côté plastique bi. Donc au delà des aspects techniques yi nga xam ne moom la évoqué, aspect bi ma ciy njëkk a soulever moom man mooy propreté bi, cadre de vie bi mu ñuy offrir ñun. Parce que boo duggee ci aspect technique yi, peut-être ki nga xam ne moom jàng ko, nekkul ci biir domaine bi, dina xaw a compliqué ci moom. Mais boo ñëwee ci propreté bi, set, yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñun Bëgg nga ko.
Ñëpp la soxla.
Kon ci kii boobu, population bi lañ ci oo, ñu def ko seen combat bopp, fekk si ñu ci combat bi, ndax bu fekkee bëgg nañ suñu cadre de vie mu amélioré wu, foog kenn ku nekk ci ñun jàpp ci. Mënuñ koo bàyyee mouvement bi kese wala kenn nit kese, comme ni mu ko waxee moom. Parce que tey dëkk yi ñu fiy cité nii yëpp ci wàllum set, mën naa ci jël par exemple dëkk bu mel ni Rwanda, nga xam ne capitale am ñu ngi koy cité ci ville yi Ville yi nga xam ne ñoo gën a set ci monde bi, waxuma la Afrique.
Dëgg la. gën a set.
Donc te ay nit ñoo fa dëkk comme ñun.
Dëgg la.
Tey jii kenn ci ñun ku nekk kuñ ne ki dëkk Rwanda tey moo la gën nga xeex.
Dëgg la.
Donc li waa Rwanda yi def ba seen dëkk bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a set ci monde bi, ñun suñ wàllu bopp war nañ ko mën a def, parce que ay nit ñoo fa dëkk comme ñun.
Dëgg la.
Donc volonté la laajte rek ak détermination. Donc ñu xam ne lii ci suñu intérêt bopp la, ñu kenn ku nekk mbalit bi ngay utiliser, boo ko utiliser ba pare, déchets yi nga jël ko dox ndànk ba ci sa poubelle nga sànni ko fa. Ci occasion boobu nag, parfois dinañ la ne faute de am ay ordures, am ay poubelle yoo ko dugal, dina am par exemple parfois boo nekkee ci mbedd bi, nga jël sa sachet ndox utiliser ko ba pare, ñenn ñi boo leen interpeller dañ la naan awma fu ma ko sànni.
Aw ma fu ma ko Sànni, waaw.
Ci loolu instant boobu la ñuy interpeller municipalité bi nag, ñu jéem a Accompagner ñoom aussi mouvement bi, accompagner population bi, jéem a def ay mesures d'accompagnement, jéem a doter dëkk bi quelques poubelles, wala ramassage d'ordures bi tamit, bu ñu ko mënee def mu gën a nekk de manière très récurrente tamit, dina ci am solo trop. Waa marché bi aussi, population bi, ma dellu si waat ci ñoom, waa marché bi, di leen ñaax, parce que kenn ku nekk liy setal sa environnement war na la impliquer.
Dëgg la.
Donc day laaj benn sacrifice bu ndaw, nga jël ko, nga jël sa xaalis, nga jël jënd benn poubelle, teg ko sa biir place. Man su ma balee sama buntu place wala sama biir place, ma jël sama mbalit ma tuur ci biir poubelle bi, en attendant charretier yi di romb wala mairie bi di ñu octroyer ay poubelle wala mouvement bi di ko def. Donc participation kenn ku nekk la laaj daal, citoyen bu nekk, pour que ñu mun a réussir combat bi. Voilà, loolu daal laa amoon lu ma ci yokk.
Léegi balaa ñoo terminer, bëggoon naa ñu ñëw un peu. Léegi yéen, xam nga, comme ci environnement ngeen di yëngu, Gandiaye, bu ngeen doon xool Gandiaye actuellement, est-ce que amul lu leen fi déranger loo xamante ne peut-être mën ngeen koo souligner, ngeen soñ ci population ñu ciy bàyyi xel, ndax environnement bi kat suñu environnement ñun ñëpp, dëkk bi bu setee tamit ñun la, comme ni ngeen ko waxee ci seen ay ci biir wax. Kon laaj bi moo nekk noonu, ndax am ngeen, d'une manière générale, am ngeen satisfaction ci Gandiaye ni ngeen ko gisee?
Waaw, duñ ne nag dañ fi gis lu ñuy déranger, mais dañuy wax rek, maanaam gis nañ fi li nga xam ne buñ sañoon ni ñu ko téyee, ñu gën koo ñoŋal daal, ñu améliorer gestion biñ ci def. Lu ci mel ni suñu place publique bi nekk côté marché, fa en face de la mairie. Donc boo fa demee, da ngay gis ne toppatoo bi des na, te waroon na nekk place bi nga xam ne kenn ku nekk saa yoo jógee da nga fay sawar a dem doxantu, dem toog, jël air, maanaam comme ni ko dëkk yu bari amee, am seen i place publique yoo xam ne nit ñi dañ fay dem di fa doxantu bu foofu di jël air. Donc ñuy déplorer vraiment état bi mu nekk ne, parce que mënoon nañ suivi bi waroon na gën a mën a ñoŋ daal, gën a mën a baax que ni mu mel ne, parce que yenn clôture bi déjà baaxatul. Bëri na ay déchets yu fa nekk. Ñun suñu activité bi ñu amaloon ci biir marché bi, demoon nañ foofu def nettoiement bi foofu, mais après da ngay gis ne tout le temps day ñëwaat, dañ koy tilimalaat. Voilà, ñu ciy soññ daal suñu mairie bi, mu gën cee defaat Pastef, gën cee bàyyiwaat xel ngir ñu gën a toppatoo place publique boobu, gën ko améliorer cadre de vie bi fa nekk. Également am na benn dépôt boo xam ne moom mu ngi nekk ci biir marché bi, nekk ci wetu poste bi, nekk en face de la mairie.
Waaw waaw
Boo xam ne mooy wetu place bi ñuy jaayee jën.
Jën, waaw.
Saa yoo fa rombee, da ngay gis ne jal nañ fa mbalit bi ba mu fees dell, te effectivement, franchement, loolu moom du yoon. Waroon nañ mën saa su nekk, balaa jal boobu di fa nekk, ñuy dajale mbalit mi, di ko dajale benn place de, par exemple mun a nekk ay bac à ordures yu ñu fa def, yoo xam ne saa yu gars yi dajaleetee seen mbalit daal di ko fa sotti, xaar charretier yi ñëw. Mais niñ koy jalee foofu noonu daal, ñu ngi koy déplorer vraiment, day saltel marché bi te dina tax cadre de vie bi war a am ci marché bi du fa am. Donc ñu koy déplorer vraiment, di gën a ñaaxaat suñu mbokk jaaykat yi ak mairie bi également, parce que ñëpp la concerné. Donc ñu gën a bàyyiwaat xel ci dépôt boobu, jéem a xool nan la ñuy def ba trouver solution ba dépôt mbalit boobu noonu mu jóge foofu, parce que foofu du place am vraiment.
Merci beaucoup, loolu leer na. Léegi xam naa peut-être Ami Collé mën naa mu am ci kàddu gum ciy sànni, ak boo bëggoon a intervenir ci beneen domaine tamit ci li muy wax tamit, mën ngaa ñëw.
Waaw, comme ni ko Cheikh Ibra waxee, li mu wax yëpp dëgg la. Déplorer nañ vraiment dépôt d'ordure bi nekk en face poste, ak aussi melokaan bi suñu place publique bi mel. Suñu sañoon dina bokk ci place yoo xamante ne moom la ñuy, boo rombee dëkk bi rek, moom nga njëkk a remarqué.
Dëgg la.
Ci fleurs yi ñu fay def, ci toppatoo ba daal, en résumé. Léegi bu loolu weesoo, gis naa ne fii Gandiaye dañ fi organiser ay activités de reboisement lu dul jeex.
Dëgg la.
Du benn yoon, du ñaar yoon, parce que chaque année di nga gis ASC wala mouvement wala lu demee noonu bu organiser yi demee yu
Journée de reboisement.
Voilà. Mais dama gis ne au-delà de ces efforts fournis, gisuma ci résultat. Ñu ngi ji ay garab, mais gisuñ ay garab yu màgg.
Amul suivi daal.
Amul suivi.
Merci beaucoup.
Ci loolu ma may gën a ñaaxaat population bi, Ba yu mel noonu bu amatee, ku nekk war a mën a jël sa responsabilité, toppatoo garab gi. Ndax même bu fekkee ne yow garab gi defal la ko sa bopp, nga ko defal say doom wala say sët.
Dëgg la.
Planter un arbre, tu sauves des vies. Voilà.
Merci beaucoup. Léegi xam naa ci yow, balaa ñoo jàllaat ci Cheikh Ibra, ñu terminer émission bi, comme boo amoon ay kàddu yu mujj, lan lay doon?
Waa, man de maa ngi rafetluwaat encore une fois suñu teewaay ci émission bi. Di wax ne kontaan am naa, contentement bu rëy ci thème bi, environnement, parce que buñ doon wax fii ba suba du jeex.
Du jeex, du jeex.
Nous sommes tous concernés.
Dëgg la.
Di ñaaxaat tamit population bi à ce que ñu respecter suñu environnement, ñu respecter suñu dëkkuwaay, suñu cadre de vie, parce que dañuy wax un corps sain dans un environnement sain.
Sain.
Man je dirais un environnement sain dans un corps sain, parce que mënoo na yow da nga set, buñ la gisee tu es propre, alors que fi nga nekk da ngay naan sa kaasu café sànni. Après tu dis que yow da nga set, wala da nga ne yaa da nga bëgg a nekk fu set. Xam nga loolu c'est pas possible.
Dëgg la.
Donc maa ngi ñaanaat ñëpp, ku nekk bàyyiwaat sa xel ci say comportement, parce que yaakaar naa ne ñun crise de comportement la ñu am. War nañu changer waat jikko yi, gën a defaraat jikko yi, xam ne li ñuy def nii defaluñ ko suñu mën, je peux dire que defal nañ ko suñu bopp sax, mais mën nañ ko defal képp koo xamante ne ci dëkk bi nga nekk. Di ñaanaat ñëpp ñëw, nit ñi adhéré ci mouvement bi.
Mouvement bi, waaw.
Bu ko defee daal ñu àndandoo jëmal liggéey bi ca kanam, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Dinañ ñëw, incha Dinañ ñëw adhéré ñun.
Incha Allah.
Kon ma jox Cheikh Ibrahima moom it mu joxe dernier mot.
Voilà, di àddu rek comme ni mu ko waxee daal, ni mu tëjee noonu daal.
Adhésion.
Je pense que moom résumé na lépp, parce que combat bi du suñu combat ñun kese, combat population bi yëpp la wala combat monde bi yëpp la. Donc kenn ku nekk war na ko def sa combat personnel, maanaam état d'esprit la laaj ak comportement yi ñu revoir leen. Donc dañuy bàyyiwaat xel ne ñun fi ñu nekk, suñu environnement mooy suñu lépp. Tey jii environnement bi bu amee lenn li nga xam ne daf ci manqué, day répercuté wu ci ñun, suñu nekkin ak suñu dundin ak si suñu santé. Kon kenn ku nekk war na ci gën a bàyyiwaat xel, defaat ko combat bi nga xam ne combat personnel am lay doon, parce que combat bi du combat Ami Collé, du combat Cheikh Ibra, du combat Urgence Environnement, mais combat dëkk bi yëpp la wala combat monde bi yëpp la.
Ñëpp la.
Ndax comme ni ma ko waxee rek, environnement bi moom, lépp lu ci am problème rek day répercuté wu ci suñu dundin. Donc kenn ku nekk bàyyiwaat ko xel, comme ni mu ko waxee rek, naan sa kaasu café sànni, wala nga jënd sa sachet ndox naan, sànni sachet bi.
Sànni. Mbuusu ndox.
Yooyu noonu yëpp war nañ ko mën a revoir, jéem a adopté waat benn état d'esprit boo xam ne daf ñuy permettre ñu bàyyi comportement yooyu nga xam ne amoon nañ ko te amaluñu njëriñ, jéem a adopté yenn comportement yu bees yi nga xam ne dina contribuer à ce que ñun ñu lutter contre la dégradation de l'environnement et tout. Donc loolu lañ ci doon yokkaat rek, comme ni mu ko waxee. Donc suñ mot de la fin mooy que dañuy woo képp ki nga xam ne bonne volonté la nekk Gandiaye, wala acteur politique, wala entreprise locale yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi. Képp ki nga xam ne daal ñun cause bi ñuy défendre, yow sentir nga ci sa bopp, ñu ngi lay woo, te boo ñu wuyusee dinañ la accueillir à bras ouverts, muy ci xam-xam, ci dooleel ñu ci lépp li nga xam ne financement la et tout. Képp ku nga xam ne combat bi daal soxal na la, ñu ngi lay xaar te ñu ngi lay ñaan nga rejoindre ñu. Di ñaaxaat aussi suñu mbokk, suñu rakk yeeg suñu mag yeeg ñëpp ñu adhéré ci mouvement bi, ndax comme niñ ko waxee léegi rek, combat bi du combat kenn nit, combat ñëpp la, te bu si ñëpp jàppee lay mën a sotti. Voilà, di profité foofu daal di leen remercier yéen ci invitation bi, di kontaan bu baax ci suñu teewaay fii, comme moom ni mu ko waxee. Di leen remercier au nom du mouvement, di kontaan bu baax ci groupe Gandiaye Info, di leen wax ne kontaan nañ bu baax ci suñu teewaay fii. Merci beaucoup.
Merci beaucoup également. Kon mbokk yi ñu doon teewlu tey ci seen émission Penc Mi, lii lañ indi woon tey. Ñu fàttali ne ñu ngi dalaloon waa Urgence, waa mouvement Urgence Environnement. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte di leen dalal. Mu nekk ay nit yoo xamante si ne ay nit lañ yu bokk ci population bi, jóg di liggéeyal ñëpp, mu waroon ñëpp, muy ay nit, ñun ay nit, ñun ñëpp ñu nekk bokk nekk ay nit.
Sa moroom nit jàkkaarloo yow naan la setal, yaakaar naa loolu ku nekk war na rus lu di dégg lu mel noonu. Ku nekk ci ñun, lal ba ngay tëdd, ku ne xam na ne yemul ak mbedd mi. Fexe nga ba mu set, ni nga fexe ba lal ba ngay tëdd, néeg ba nga nekk, kër ga nga nekk di set, doo fa sànni déchet, benn déchet, doo jël plastique di ko sànni ci kaw lal, doo jël sa kaasu café sànni ko sa kaw lal. Noonu nga war a fexee nag ba bu ko sànni ci li nga xamante ne moom la ñëpp bokk, muy penc mi di mbedd yi, ñu ñëpp ko bokk. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax, di leen wax ne fi ñu jàpp foofu la, te incha Allah ñun ñëpp, ku nekk ci ñun rek, wax dëgg Yàlla, war na participer, daal di dem bokk ci mouvement bi, ñu àndandoo xeexandoo ñun ñëpp li nga xamante ne moom la ñuy mooy yàq environnement bi. Kon mbokk yi ñu doon teewlu, li lañ indi woon tey ci seen émission Penc Mi, di remercier waa mouvement bi bu baax a baax a baax une fois de plus, di leen wax, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen lundi.